Diouf Sarr, Abdoulaye, yow la ñu bëgg nga nekk ca mairie Dakar.
Xale yi, dama bëggoon ñu waxtaan. Maa leen woolu woon pour ñu wax ci waxu kër gi, pour ñu miraas ko, jaay ko. Su ko defee, kiy dem ci projet salon wam bi, kiy dem bitim réew jàngi, di des ci destu xaalis bi ñu jox ko Ali mu dem seet projet bu mu def.
Waa léegi Salif nag moom xanaa bokku si te moom mooy suñu mag.
Salif jàngul, xamul football, bàyyi foofu muy jaay café.
Déedéet, même bu doon tëdd te deful dara sax mooy suñu mag, am na si kàddu.
Maa ngi déglu de, nee ma de, maa ngi déglu ñëpp dañoo wax comme am ci kàddoo tax te joxuloo ma kàddu moo waral kër gi demee nii. Gis ngeen Abdoulaye Diouf Sarr yéen a ñëpp, ndax woo na jàngalekat bi, woo jàngalekat salon bi, woo étudiant bi, woo étudiant yi, woo mécanicien yi, woo footballeur yi. Ndax lan? Bëgg a defar Ndakaar bu bees. Boo bëggee ubbim réew defaraat ko, da ngay woote waxtaan, ndax réew ñun ñëpp ko bokk. Mais bu ko neexoon du woo kenn, gañe maire bi toog jàpp ñaama, mais daa woo ñëpp. Loolu lañ naan bonne gouvernance.
Voilà, xam nga ni moom jàngul, waaye tey jàng na luy bonne gouvernance ci Abdoulaye Diouf Sarr te jàngal nañu ko tey.
Eh, xoolal te Dakar yi bees tàkk, te lii ma gis nii Dakar yu njëkk yëla, waaye moom